Mbokk yi seetaan MMD Média, asalaamaaleykum. Encore une fois, dañu dellu siwaat di wax ci gestion collectivité locale yi. Ñuy xamal encore une fois maire yi nga xam ni ñoo nekk ci Sénégal. Am na ci yenn ci ay maire yoo xam ne defuñu ak njub te waxuñu ak njub, et dañu nekk ci population bi di leen intimider, di leen napp, di leen menacer ak seen ay soq. Si vous pensez que seen menaces yooyu mën naa tax nit ñi reculer ci seen gestion yu bon yi ngeen jiite localité yi, da ngeen di nax seen bopp. Daañu continuer di dénoncer ci képp koo xam ne jubalul. Yow mën nga jiite benn commune boo xam ni nit ya fa nekk bariwuñu, commune ba am ay potentialité, te chaque citoyen ci commune bu nekk am sañ-sañu bind demande pour ñu wax ko lan mooy budget bi at muy weesu ak gestion bi ak fan lañu ko dugal. Nga def compte rendu bu leer nañ. Nit ñi demandé wuñ la encore une fois nga defal leen compte rendu, ñuy joxe seen avis ak seen xalaat, ngay manigancer ay nit soi-disant militants, transformer leen ay pitbull, ñuy attaquer ci nit ñi, di leen bundu xataal, di leen tiital. Et ngeen foog ni loolu mooy tax mu jàll wala mooy tax nit ñu reculer. Nit ñi leen gën a nekk ay kilifa, ñoo leen ëpp détermination, ñoo leen ëpp lu mu mën di doon ci bëgg seen localité. Maa ngi leen di interpeller, yéen Sénégalais yi, yéen citoyens yi, bu leen tiit, bu leen ragal, bu leen toj nag, bu leen yàq, bu leen manifester, bu leen xeex, bu leen taal, mais na ku ne protéger li mu moom. Gis nga, bu ku nekk protéger li mu moom, gën a wan maire bi ni ko maa la ko gën a bëgg, yoon du am ci moom benn dogal te kenn du am ci moom benn sañ-sañ. Protéger yéen li ngeen moom. Maire bi nag bu continuer génn seeni moomeel, dem ci moomeelu ñépp, di dagg, di jaay, di business, bu leen dem di xeex, parce que yéen dong moomoo leen, da ngeen ko bokk ak ñeneen. Mais bu leen kenn tee dénoncer, dénoncer leen, xeex leen, kaas leen jusqu'au bout nag. Mais bu leen dem di taal, di xeex, ay force de l'ordre di am benn sañ-sañ ci yéen wala yoon muy loi di dal ci seen kaw. Déedéet, bu leen taal, bu leen xeex, parce que dafa am fu sa moomeel yam, am fu moomeelu keneen yam, am lu ñëpp bokk. Lu ñëpp bokk nag la maire yi foog ni ñoom lu leen neex dogal ci, te kenn du leen tudd, kenn du ko kaas, kenn du ci joxe xalaatam. Ay maire yu nekk ci ay localité foog ni ñoom dong ñoo am xalaat, ñoom dong ñoo sañ a wax, kenn du weddi seen dogal, kenn du leen opposé wu, kenn du gisee na neen. Loolu mooy njuumte. Moo tax nag ñu ngi interpeller autorités yi nekk ci réew mi, autorité centrale yi. Nañu xool gestion yu benn yu bon yi nekk ci maire yi. Non seulement ñu indi fa ay délégation spéciale, mais ñu amal fa ay audit ci wàllu foncier, xool suuf si ni ñu ko yàqaatee, ni ñu ko daggatee, ni ñu ko businessé. Benn espace 10 nit moom ko, benn nit nekk ci ab mairie yor fa quantité kayit, ku ko neex mu signé la kayit. Mais jëf-jëfu yareetiku goo xam ne mënoo gëm ni ñi koy def ay nit lañu, ay Sénégalais lañuy yeewoo fii ci Sénégal. Ba noppi jël ay xale nag monté leen, ñuy dal ci kaw mag ñi, di fen, di leen saaga. Maa ngi leen di xamal ni chaque citoyen dafa am lu mu moom ci dëkkam, dafa am lu mu sañ ci dëkkam, dafa am lu mu war a doxe ci dëkkam. Bu mu tooñ, bu mu xaste, bu mu saaga, bu mu taal, bu mu toj, mais na taxaw am sañ-sañu wax non ci bu jaaduwul, bañ a tiit kenn, bañ ko intimider, bañ a tontu ay kasaw kasaw ak i détails. Man bu ma tolloowul ak maire bi jiite localité bi ci wàllu kantan, ci wàllu puissance, ci wàllu autorité, du ma tontu soq maire boobu. Su ma gënee nekk kilifa laa ni maire bu jiite localité boobu te ma dëkk ca localité ba, dinaay continuer dénoncer, di xeex, waaye du ma tontu suq maire. Président Abdoulaye Wade moo ñu jàngal ni boo bëggee siiw da ngay tooñ bu siiw. Moo ñu jàngalaat ba tey moom président Abdoulaye Wade ni xale bu la tooñee te xamul, da nga koy jëlu duma baayam. Xam nga xale bu yeewu kër baayam, baayam jox ko ndekki añ, day foog ni baayam dong mooy kilifa, day foog ni baayam dong moo existe, mais da nga koy jëlu duma baayam.
Loolu mooy réalité. Bu ngeen foogee ni maire yi ngeen topp ci seen ginnaaw, ñu leen di jaayloo ay terrain, di jël di leen jox seen pourcentage, yenn saa yi ñu jënd leen ay sagari kalando, di leen saagaloo nit ñi ak di leen menacéloo nit ñi, ngeen foog ni loolu dafay continuer, di ngeen xam ni seen maire yooyu ñoo leen gën a nekk ay kilifa fuuf, ñoo leen ëpp ay mbokk ci localité bi, ñoo leen fi ëpp sañ-sañ, ñoo leen ëpp fit, ñoo leen gën a dee, te ku nekk xam na kuy sa baay. Ma ne localité bu nekk ña fa yeewoo, maire ba ku fa nekkul maire, ku nekk xam na kuy sa baay, ku nekk xam nga kan moo la jur, te bàyyi xamante nañu seen biir, xam nañu ñi ñuy joxoñ ak ñi ñu dul joxoñ, ñi ñuy dab ak ñi ñu dul dab, ñi ñu xas ak ñi ñu dul xas, ñi bañ Gaay Demba ak ñi bañul Baay Demba Gaay Demba, ñi seen baay jub ak ñi seen baay jubul, ñi seen baay di lekk alalu jàmbur ak ñi seen baay lekkul alalu jàmbur, ñi seen baay normal bu dugg bàmmeel ak ñi seen baay di njuuj njaaj bu dugg bàmmeel. On se connaît nous tous. Que chacun entre nous dit la vérité. Pas de manigance, pas de fen. Bu leen fen, bu leen wax mukk lu dëgg, bu leen nangu mukk manigance, bu leen nangu mukk ni da ngeen di jéem a yàq deru nit, bu leen jéem mukk di wax loo xam du dëgg. Li ngeen di wax na nekk dëgg, comme ñun ni ñuy waxee ni mu nekk dëgg ci seen maire yi nga xamante ni bii bu nekkul woon dëgg du ñu leen di fàmmee. Xale ba la tooñee da ngay tëb duma bàyyam. Bépp maire bu foog ni di nga fi jalgati alalu askan wi, wala nga foog ni tu es intouchable, tu te trompes lourdement. Dañuy dénoncer seen gestion yi, seen jubati yi. Bala ma jooy jàpp ngeen naan ay partenaires étrangers yu ñëw fi investir parce que mbay bi nangootu woon, ñu jox leen nangam, ndaw ñi dafa liggéey. C'est faux. Bàyyi leen nit ñi ak seeni tool ñuy bay. Pourquoi mënu leen bàyyi nit ak seeni tool di ko jox ay étranger, ñu jël nit ñi di leen soppi ay surga? Ngeen may wax ay quantité de récolte. C'est quoi quantité de récolte? Parce que benn tool la léegi di ngeen xam quantité bi. Mosoo leen imaginer def quantité baykat yi nga xam yépp ñoo nekk ci localité boobu, ñaata la ñuy récolter ci quantité, parce que de façon dispersée la. Ngeen jël seeni suuf jaay ko ay étranger, étranger bu yéex ñëw nga nangu jaay keneen, désaffecté ko. Ngeen foog ni suuf dund la, mais boo gis mu tabax ay château, am 10 kër ak nangam, takk ñeenti jabar, am parking oto comme géttu béy, te yow xëyu gontoo, sa salaire passe wul 500 000. Foo koy jëlee? Sàcc. Et ngeen ni duñ ko wax, dañuy continuer di ko wax, di leen dénoncer, di leen xeex ci bu campagne ubbee, di leen xeex ci média yi, di leen xeex ci localité bi ngeen dëkk, di leen fa bundu xatal, di leen fa suus kilin, di leen fa affronter, ndax ngeen gëq suufu jàmbur yi ngeen sàcc lekk ko. Ba ci kanam tuuti ngeen xam ba xam commencé gun nañu xeex bi wala déet. Faralu ñu ma Sàmba nii ma Demba, féetewuñu ak bàcc nii Sàmba. Ku fi sàcc dinañu ko dénoncer, ku fi nangu suufu béykat yi daañu ko dénoncer, ku fi def lotissement bu leerul daañu ko dénoncer, ku fi inauguré ay classe, salle de classe yu ñu la may daañu ko dénoncer, ku fi inauguré ay case de santé yu ñu la tabaxal dinañu ko dénoncer, koo xam ne amoo benn métier bu dul maye ay nagi gàmmoo ki ay 5000 daañu ko dénoncer. Suuf si ngeen di jaayloo seen soi-disant courtier yi, di leen jox ay sagari kalandoo, foog ni noonu lañ leen di bàyyi, ndax ngeen seen bopp. Dinañu ko ba benn maire sàcc fi suuf, ba benn maire sàcc fi suuf, ngeen di menacer waate, di fowe bàyyi nit ñi ak yaayu nit ñi, di fowe famille nit ñi, te nit ñi gën leen fuuf ci tous les plans, gën leen bàyyi, gën leen yaay, gën leen juddu, gën leen a tekki ci quartier bi ak ci dëkk bi. Ngeen di nekk def ay wax yu ñaaw pour jéem a intimider nit ñi. Ñun am na ñoo xam ne ay waaye yow seen bopp ay acier la, xuux dàqu leen. Xanaa nga nekk ci njub, boo nekkee ci njub nag moom yaa leen moom, mën nga leen a def jàmm, mais nekk ci jubadi di néewal doole baykat ak sàmmkat yi, di jaay seen suuf, di leen intimider, ànd ak ay ñetti booy ñu xuuxal nit ñi. Booy bu ci xuuxal nit dañuy waaye yow say sàcc ngeen ci gàttal. Suufu jàmbur yi ngeen di sàcc, wallahi di ngeen ko bàyyi, wallahi di ngeen ko bàyyi.
Lu mu leen jaral dinañu ko jaral. Di ngeen bàyyi baykat yi ak sàmmkat yi ñu dund ci jàmm ak salaam ak seen ay suuf. Groupement yi ngeen doon, groupement yi ngeen doon, xanaa doo leen suur? Xanaa yéen doo nga bëgg teraanga? Xanaa yéen doo nga bëgg oto? Yéen doo nga bëgg jabar? Yéen doo nga bëgg kër? Mais téye leen suufu baykat yi, téye leen suufu nit ñi, ni ñu leen ko dénkee ngeen delloo leen ko noonu. Amoo leen benn vision, benn xalaat, mënu leen exploiter benn potentialité lu dul jaay suuf. Xanaa yéen ñi ngeen di jaay suuf, ñu leen jox xaalis ngeen di def sax, xanaa ñoo leen gën. Simple xaalis nga échanger ak valeur bu toll ni suuf ñu lay jox ngay lekk, xanaa kooku moo la gën te muy ndaw comme yow, di liggéey comme yow. Yow ñu jox la ab commune, amoo ci benn vision bu dul dagg suuf jaay, ñu lay jox xaalis ngay def sa poche, diggu naa daal ak say jabar, mel ni yaa gën nit ñi, te naan kenn du la tudd. Ku tey ñu tudd la ñu wa. Waay yow, groupement yi ngeen nekk, billaahi di ngeen bàyyi suuf nit yi. Abonné leen MMD Média, jot suñu ay vidéo et ngeen continuer ci bataille bi ñu nekk, moo logique. Bu leen kenn tiital, bu leen kenn xuqutal, bu leen kenn intimider. Ay sàcc lañ, nañu fi bàyyi suufu nit yi. Bu ñu amee vision, dañ ko wane ci lu dëkk bi soqali ko, ci école, ci hôpital, ci ndaw ñi am liggéey. Yow atelier vulgarisateur sax mosoo ko taxawal, taabal ju ñuy jaay gerte caaf sax mosoo ko taxawal au nom de la commune. Te lépp lu commune bi am ci potentialité nga jaay ko def sa poche. Abonné leen MMD Média, ngeen joxe seen xalaat ci commentaire yi. Jaa ngeen jëf.